Au ministère de la Justice et à la Justice. Il faut, et à l'Assemblée nationale, cette histoire d'article 80 là, d'offense à une personnalité qui s'offense elle-même tout le temps. Une personnalité qui s'offense tout le temps par ses comportements et ses contre-vérités. Si moi je disais les mots que je pense, on va dire offense à une personne, je sais pas quoi, détentrice de l'autorité. Alors que cette personne s'offense elle-même et offense la vérité tout le temps. Donc, dans un pays normal, on ne peut plus continuer à utiliser cet article-là. Parce que si la personne est incapable de se surveiller, il faut bien que les gens réagissent et disent et qualifient ces comportements et ces paroles. Ou non? Relativement à votre question, je vous remercie sincèrement. Xam nga manipulation ci réew mi, manipulation ci réew mi dafa bëri ci côté yëpp. D'abord, émission boobu ngeen di wax, Farba mi ngeen tudd, du man rek la ci wax. Tuumaal na ma, tuumaloon na Ousmane Sonko, tuumal Mimi Touré. Waaye comme galaxie mas kii lu ñuy waxee mafia kàcc kàcc boobu, man la ñuy gën a singali, parce que amuñu leneen lu ñu jëfandu ci man. Loolu la ñu mën a ngoy pour saa yu ne dellu ci loolu. Te pourtant li mu wax ci man moo gën a xayadi, doyadi, woyadi que li mu wax ci ñeneen, parce que ñeneen ñi tudd na ba tudd ay titre foncier ci même émission bi la. Mais yow ak journalistes yi ak ñeneen, jamais ngeen ñëw ni bu ngeen jàkkaarloog ñooñu ne pourtant yooyu posé na la question, tuumaal na la ci lii. Da ngeen koy yemale ci man kese. Parce que alors que fële tuumal na, tudd na ay titre foncier, fële ay seede ñëw nañu nii effectivement terrain bi maag diw ak diw ñoo ànd jaay ko, wala te fekke naa ko. Pourquoi ngeen bëgg nangu lu mu wax ci ban te bañ wala faali di lu mu wax ci ñeneen? Amaana dama koy interpréter positivement, ñële da ngeen jàpp dañu def ba pare, kon lu ñu leen wax ñoo ko def, donc ajul sax ñu leen koy laaj. Ngeen jàpp nag xamaana man am na doute, noonu laa koy interpréter positivement. Maintenant ci tontu bi, aman j'ai été ministre du pétrole. LNG bi ñu ngi koy premier bateau bi mu ngi génn tey, démb, barki démb, jour bu ñuy def Assemblée nationale bi question d'actualité LNG, le premier bateau entre Sénégal Mauritanie. Bokkoon naa ci ñuy def négociation yëpp, di dajeek les compagnies, les plus grandes compagnies dans le monde. Bu ngeen seetloo, man dem leen archive ministère, bind naa ko ci téere, li ma retiré ci contrat yoo xam ne dafa nekkoon entre les mains de Tiris, de Timis, de Oranto, de Trace, kenn retiré wu ko ngir défendre intérêt Sénégal. Te xam ngeen ku wax pétrole wax ay milliards. Gars yi ne woon ci nguur gi te déparé woon ni man nekk ay milliardaires, fan la ñu amee seen milliards? Gars yi ëpp ñu ma fit, ëpp ñu ma pexe, ëpp ñu ma fula. Bu doon dama nekk ci loolu rek, du ay billets yu nga xam ne comme ni mu ko waxee, billets yi xam naa numéro billet yi, alors que man billets yu nekk sama poche sax bëriwut, waaye mënuma jàpp seen numéro ñoom ñëpp. Naa leen ko naa bëriwut. Moom mu ne xam naa ni numéro yi parce que foofu la mën a ngoy. Xam nga lan moo doon, lan moo desoon? Mu dem jëli ki nga xam ne nee na daf dama daf maag moom, kooku moo ñu may xaalis, may sax la wax. Même bu dee dafa dañu jàpp ni mayuma xaalis, ñu xool lan laa defal kooku, ndax dama ko defal contrat wala dama ko def kii lu jaaduwut wala leneen. Du moom ñu ngi nii ay contrat yoo xam ne daf ci doon nekk ay intermédiaire. Contrat yooyu ñu ne def ci nekk intermédiaire da ci jël xaalis, benn du ngeen ci gis suma tur bu ma signé. Kenn mënul, je dis, je les mets tous au défi. Nekk naa ministre des infrastructures. Xam nga infrastructure tamit xaalis bu bëri la doon nekk, contrat route yi. Je les mets au défi, nañu envoyé IGE, Cour des comptes, OFNAC, duñ fa fekk suma tur. Xanaa ñu créé dossier. Du ñu ñëwit génne benn doomu aadama boo xam ne dina ne maag moom toog nañu ak Maïga wala Farba wala keneen mu jox ma koppor. Munul nekk. Maintenant peut-être erreur la woon ci jamono yooyu, ma bañ ko yóbbu ci yoon. Peut-être erreur la woon, nit ku nekk ay juum. Xam nga lu tax ma defoon ko?
Parce que boobu, bu ngeen fàttali ko, affaire Frank Timis bi la woon. BBC génne dossier lu ñu mel nii, ñu def conférence de presse, ma jàng conférence de presse bi, accuser le président de la République de haute trahison. Pour nga toog cim réew accuser président de la République haute trahison, génn dex dox sa soxla, dara fekku la ci. Bu doon da nga am ay dossiers yu am ay lënt lënt, doo ko sañ a def. Kaa yu bëri fii tey, nguur gu bees ñu ngi leen di jéem a neexal, ñi toxu nañu fekki leen. Lu tax dañu bañ ñu téye leen am déet? Bon, bu doon en un mot, bu doon occasion pour am xaalis laay am, moom du ko fekkee. Xam nga, ma nettali leen rek quoi, parce que fi mu toll nii jamono comme réew mi dañ lay tuumaal, yow yaa war a indil sa bopp ay, alors que ki la tuumaal moo war a indi preuve. Moom dañ ko waroon laaj indil sa preuve. Ba mu ko waxee Assemblée nationale, dañu war a teggi immunité parlementaire am, laaj ko na indi preuve am. Même bu ma ko nanguwul def société, le procureur devait s'autosaisir parce que alalu Sénégal la. Ma dem Chine, boobu fekkewul, toog di ndekki, gars yi waroon defar ay travaux fii, ay autoroute ak yooyu. Bu ngeen xoolee autoroute bi, man maa ko waroon signé, signé wuma ko. Diggante ba ma demee, ba ma demi, bañ ma dàqee boobu, moom dañ ma dàq 2014 ak bañ koy signé, yokk na de 100 milliards. Te man la ma bañoon signé, yokk nañ ci 100 milliards. Waa ji ma bañ a signé, mu ñëw fekk ma may ndékki hôtel, visite président, mu indi kayitam, mouchoir, mouchoir la toog ni, mouchoir table, ñu toog di may ndékki, mu ñëw toog ci patron wu affaire boobu, bind ci mouchoir bi xaalis bu bëri bu ne na daf ma koy jox. Maa ngi Chine, ma ne ko, ma tëb ne ko: mais xaalis bi ba ma ko joxoon fii, nan laay def ak moom, fan laa koy? Mu ree, mu ne ma: non, kii compte lañ la koy defal offshore. Saa waay, bu ma décidé woon dugg ci yooyu, gis nga gars yi ñuy tudd seen compte offshore Singapour, CREI di fa dem di wëri ji, ñuy dem Panama di wëri ay compte offshore. Ëpp mu ñu gënu ma ñu ma jàng de, gënuñu ma xam réew mi, ëpp ñu may pexe. Foofu laay def ñu compte ñi ñëpp. Xam naa avocat bu leen ko doon defal, gis naa ko, présenté nañ ma kon, ne ko bu la neexee avocat bi defal la ay compte, defal la compte ñi gars yi. Voilà, du ay 1 million, 2 millions yu ñu lay jox ngay ñëm kii yu noonu quoi. Mais wax jooju wax nañ ko, waxaat ko, waxaat ko. Pour man instant yooyu daf ko génne woon pour nangul xeex bi Macky Sall, pour xeex xeex bi, perturber ma ci xeex bi, ma bàyyi li ma doon wax haute trahison, dem déposer ay plainte. Ya ngeen fàttaliku ñu dem déposer ay plainte, ñu bàyyi yooyu dem topp ko moom, te moom député la. Pour ma topp ko, il faut ñu lever immunité parlementaire, te naruñu ko woon lever. Xëy na réflexion intellectuelle boobu moom ma bloqué woon, ma bañ ko def. Mais bu doon tey jii lii ma defaat, ma def ko.
Merci, merci beaucoup. Je crois que bala ñuy continuer, il faut que ñu sànni ci dara. Yaakaar nañ ne ku xeeb, ku seexlu lu la lew, lu la lewul, kenn waxaatu, kenn waxu ko. Il a eu un salaire de 14 millions, de 20 millions, mu bañ ko. Kon nag wàññi salaire am.
Waaw, foofu sax daf ma may.